الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant, di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di leen balaq te di leen ko baal, di ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, barakat Cheikhul Xadim. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem jullit yépp ci àddina bi, te defal leen tawféex. Di ñaanal bu baax itam ki nga xam ne mooy Sëñ Momar Mbàkkeem Sëñ Fallu, yàlla na borom bi dool ko njëggal ak yërmande, taxaw njaboot gi fi bàyyi ak taalibe yépp ak Cheikhul Xadim. Di ziyaar bu baax tam Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, moom mi nga xam ne moo sabab liggéey bi, ñaanal ko suñu borom kàttanal ko ba ngërëmul borom Tuubaa li mu ci sàkku suñu borom may ko ko ak mboolem ñu ko àndal ñëpp. Noonu la ñuy ziyaare suñu cameraman bi Alassane ci taxawaay bu am solo, liggéey bu rafet bi, macha allah. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñëpp ñooy siifur seen bii di Saxum Touba, di leen sant bu baax ci taxawaay bu am solo boobu ñuy def ak bàyyi xel gi ñu koy bàyyi xel, di leen ndokkee, di leen ci jaajëfal, di leen ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew, di góor di jigéen, wala ngay mag wala ngay ndaw, ñu ngi lay ziyaare bu baax foo mën di nekk. Ñu dikk ak nag yéen tey ci émission bu bees bii ñu leen doon wax te moo di daaree xam seen diine. Ñu fas yéene koo tàmbale ci téere bi tudd Nahjul Qadaa il Haaj, di téere Sëriñ Tuubaa, nga xam ne mi ngi ko taalifoon ci sàkk càkkuteefu ñenn ci ay mag ñoo xam dikkoon nañ ñu ko bindal ñu, taalifal ñu benn téere boo xam ni day jëm ci ay teggin ndax ñu mën a am ay teggin. Loolu bu ñu demee ci biir téere ba dina ci gën a leer incha allah rabbi. Te ñooñu ko doon sàkku ci moom nag, dañ ñooñ ñuñ tarbiyee lañu woon bañ àgg ci yàlla, am xam-xamu diine te daan ko jëfe ci xaqiiqa ak sariya yépp, bay wuñ ci woon dara, ñoo doon sàkku boobu téere. Kon nag ñun lañ ko doon sàkkul, waaye du woon ñoom seen jëm bopp. Téere boobu nag tey liñ leen defal rek mooy présentation bi rek lañ leen defal tey ci tàmbali bi, ñu nekk ci xët wu njëkk bi incha allahu rabbi. Fa seene te def ak yaatal koo xam ni képp koo xam ne topp nga ko di nga xam ni njariñ neen la, tey di yokkute rek la lay jural, moo xam ngay mag wala ngay ndaw. Dañuy baaxoo nag saa bu ñuy tàmbali sëriñ bi ak ku mu doon ci borom xam-xam yi buy bind, bismillahi rahmaani rahim lay tàmbalee. Te bismillahi rahmaani rahim jooju yonent bi moo ñu digal ne jullit amul lenn loo xam ni war na koo tàmbali du ko def lu dul ni def caa jiital bismillahi rahmaani rahim. Boo dee lekk tàmbaleel bismillahi rahmaani rahim, boo ko defut boo tàmbalee yaag saytaane yéen bokk lekk gi ba lekk gi jeex, te kon sa ñam boobu du rees ci ak jaamu yàlla, ci ak mooy yàlla nga koy reesal. Boo dee sol yére noonu, tàmbaleel ci bismillahi rahmaani rahim, bala ngaa sol sa yére dugal sa tànku ndeyjoor wala sa loxom ndeyjoor. Bu fekkee da ngay tëdd itam, bala ngaa dugg sa buntu nekk jiital sa tànkum ndeyjoor nga wax bismillahi rahmaani rahim, naka noonu booy tëdd ci lal bi, lépp loo xam ne jullit ba nga koy def na ca jiital bismillahi rahmaani rahim. Bu fekkente ni nag dangaa waxut bismillahi rahmaani rahim ba dem ba ci digg ba fàttali ko, nga wax bismillahi rahmaani rahim awaluhu wa axiruhu. Boo ko defee donte ni daf bokkoon ak ñam bi la ma lekkoon lépp dana ko te dana jug abal la, dana mel ne bi ngay tàmbale nga ko waxoon. Mu ne bismillahi, maa ngi tàmbali tudd turu yàlla mi nga xam ni mooy aji màgg ji ci samay wax ak samay jëf. Arrahmaan, yàlla mi nga xam ne mooy yërëm bépp mbindeef ci àdduna. Arrahim te yërëm bépp mbindeef bu ko soob ci àlaxira. Am ñuy wax ni arrahmaan yàlla mi aji xewal xewal yu dijj yi ci àdduna. Am ñuy wax ne arrahim yàlla miy xewal aji xewal xewal yu saw yi ci àlaxira. Boo déggee baatu xewal dijj nag mooy yërmande joo xam ne dafa làmmoo mboolem mbindeef yépp ci àddina, baywut yéefar, baywut jullit, baywut kenn, mbindeef yépp la làmmoo. Te mooy ni ñuy dundee, di am ay kër, di am ay soxna, di am ay njaboot, di am aajo muy faju, di am ay néeg yu ñu dugg di ci tëdd di suturloo. Lépp lu doomu aadama am ci ko suuf ñëpp di ko am comme ñëpp. Te boo dee xool yërmande jooju sax day mel ni xéewal googu Ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, boo dee xool day mel ni ñoo ci ëppale, ndax mboolem yi ma fi tudd yépp ñoom ñoo ko gën a barale, tey ñoom ñooy ñi nga xam ñoo gën a jekku àdduna bi. Bu dee arrahim nag xaasa la joo xam ni suñ borom daf koo jagleel ñi nga xam ne ñoo ko doon topp fii ci àdduna te doon ko déggal, gëmoon ko itam, gëmoon ni dina dajeek moom bis penc. Kon ñoom ñoo moom arrahim bi nga xam ne ak jagle la, nekkul loo xam dafa yaatu bu war a làmboo ñëpp. Mu teg ci lan jul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jul ci yonent bi kat borom bi subhanahu wa taala ci boppam moo ñu wax ni ñi dee leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey sëlmal ci moom, ndax man ak sama ay malaayka dañuy julli ci moom tey sëlmal ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Julli ci yonent bi nag du leen dudut ñaanal ko tedd nga, suñu borom dolli ko gërëm moom ak ay ñoom ak njabootam, te musal ko mucc goo xam day sax dàkk. Moo tax man wa sallallahu, Yàlla na Yàlla dool tedd nga, ala sayyidina, ci suñu sang ba Muhammad tama Muhammad, wa ala alihi ak ay ñoñam, wa sahbi ak i saxaabaam, wa sallama tama dool leen jàmm wala tama dool leen musal tasliman, mucc goo xam day sax dàkk. Nga xam ne bu ñu waxee loolu yonent bi kenn ku nekk xam na mooy kan, te mooy ki suñu borom jiital ci mboolem mbindeef yépp, teg ko seen kaw, mu gënal ko ci ñoom ñëpp itam. Mu jiite anbiya yi, waaye jiite mursal yi, ñi nga xam dañu leen solo ak ñi nga xam dañu leen yónni. Ni mu gënee ci mbindeef yi noonu la suñu borom jëlee yonent bi, jël aw xeetam gënal ko ci mboolem xeet itam. Xarnu ba nga xam ne ñoo jamonante yonent bi ñoo gën mboolem xarnu bu jamonante ak moom. Xarnu ba ca toppaat gën, ba ca toppaat gën, ba bii ñu nekk nii. Ay ñoñoom tamit mooy ak njabootu boppam. Bu ñu waxee ay saxaabam tamit mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom di xeex ngir diine ji taxaw. Mu ne xasbunallahu, Yàlla du doy nañu, wa ni'mata baax na, wala ni'mat wala wa ni'mata xewle na, alwakiilu kër guñ wakkiilu. Mu ne ñu ngi sukkandiku nag ci Yàlla ci lépp lu mën a doon, Yàlla mi nga xam ne mooy wéeruwaay bi, nga xam ne ku wéeru ci moom doo daanu. Xamal ko ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow rek la ñuy jaamu waaye ci yow rek la ñuy sakku ndimbal, te yow yaay ki nga xam yaa aji dimbali ko ji. Mu dugg ci biir nag tàmbali di leeral jëfi doomu aadama bi ci benn xekma boo xam ne bu gàtt la, bu am solo la. Ñu ngi ci njëlbeenu téere ba léegi bii di Nahjul Qadaa'il Haaj. Mu tàmbalee ko ci benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon. Mu ne innamal a'maalu, naka bépp jëf, binniyaati, mi ngi aju ci yéene. Wa innama, naka lépp la nga xam ni, wa innama li kulli amrin, naka bépp cams wala naka bépp nit, cams mooy doomu aadama te mooy nit, maanawaa la mu yéene. Maanaam doomu aadama bu nekk sa jëf mi ngi tënku ci li nga xam ni moom nga yéene balaa ngay jëf, te yéene mënul ñàkk ci benn jëf. Bañ nañ ko ba lépp lu ñuy lim te muy farata, yéene lañ cey jiital, moo xam mu nekk yéene ju sell wala mu nekk yéene ju ñaaw, waaye nit ki mënul jëf lu mu yéenewul. Kon doomu aadama bu nekk la nga jëf rek mi ngi aju ci sa yéene. Jëpp jëf joo jëf, moo xam jëf ju baax la wala jëf ju mën a doon, dañuy xool aslu ba cosaan te mooy yéene ji. Bu fekkee yéene def lu baax nga ci amoon, wala nga am yéene def ngir Yàlla rek te Yàlla tax, te ñi jàppee ko ci sal, du tee suñ borom dina la fay jëf ji, waaye dina la fay yéene ji. Mu waxaat daane wa fil xikma, xikma bu ñu ko waxee mooy xam-xam boo xam ni xam-xam bu ñu xeeña la, mooy xam-xam bu xóot boo xam ni mën na nekk ay baat yu gàtt waaye day làmboo ay maanaa yu bari ci biir. Mu ne man talabal amra wa jadda wa jat, mu ne ku sàkku mbir, man talabal amra, ku sàkku mbir, wa jadda te mu farlu ca, wa jat kon dina ko am. Kon bépp mbir bu doomu aadama sàkku ak mbir ba nu mu mën a toll ak lu mu rëy rëy, mi ngi aju ci itte jëm ko jox rek, itte jëm ko jox rek, loolu la ko mbir mi di, loolu la ko mbir moom mi sàkku delloo. Mbir mooy sàkku te farlu ca kon di nga ko am ak lam la jaral. Wa li kullin darajatun mimma amilu. Kon jëfi doomu aadama yëpp mi ngi, darajee doomu aadama yëpp mi ngi tënku ci kenn ku nekk la nga jëf. Marta boo bëgg àgg lu mu rëy rëy rek, sa jëf moo la fay mën a àggale, waaye du jëfu keneen. Wa man qara al baaba walajja walaj, képp koo xam tamit ci misaal taxaw nga ci bunt di fëgg, am na ñu nekk ci biir néeg ba ngay fëgg di leen sonal di leen sonal bañ a bàyyi, bu leen coow la sonalee bu yàggee dinañ ubbil nga dugg. Kon nee na lépp lu doomu aadama bi sàkku ante ak farlu, suñ borom mën na ko defal. Mu waxaat ba léegi daal ni wa fiha, nekk na ca moom ba tey, te mu ngi fiitu baatu xikma bi ba tey.
Xikma bi mu jiital moom lay firi ba léegi. Man am sak ku jàpp anil fuduli walif ay caaxaan, udda limaalef na ko min arbaabil uquli, muy bokk ca waroom xel yi. Mu ne képp koo xam ne jàpp nga leneen loo xam ne bokkut ak ay caaxaan, kooku limaale nañ ko ci borom xel yi. Maanaam ku bàyyi ay caaxaan jàpp ak dëgg te way ci deng, kooku mooy borom xel. Mu waxaat ba léegi daan ni wa fiiha, nekk na ca moom ba tey ca xikma bi, man laa yusqitu, ku dul merloo, nafsuhu bakkanam, laa yurdi du gërëmloo, rabbuhu boroomam. Képp koo xam ne sa bakkan bii doo ko merloo, doo am ngërëmal Yàlla. Lim jublu ci merloo gi nag mooy, ndax dañuy wax ni bakkan ab digalaa kon lu ñaaw la. Nafsul amaarat bi suu, am na nafsul mutmainna, am na nafsul radiya. Nafsul amaara mooy bakkan bi nga xam ne bis bu nekk daf lay xëcc di la jëme ci boppam, te loolu bu koy def da ciy lëkkaloo ak bànneex ak àdduna ak seytaane, nga xam ne ñooy accompagnant yi nga xam ne ñoo koy accompagner ci loolu, ngir lim lay woo nga mën ko ca wuy si. Su ko defee nag boo ko ci toppee rek musiba mën na laa dal. Bu ñu waxee nafsul mutmainna nag, mooy bakkan bi nga xam ni doomu aadama bi tàggat na ko ba mu commencé am ak dal, nga xam ne léegi saa boo nar a defit aw njaaxum, da nga taxaw xalaat sikki sàkka, fekk sa bakkan moo lay yedd. Est-ce que lii war nga ko def, waawal déet? Ndax yaa ngi xalaat conséquences yi la ci mën a fekk. Kon nag teel bu baax bala nga ko def. Booba su bakkan àgg nga ci martaba nafsul mutmainna. Bu ñu waxee nafsu radiya nag, mooy bakkan bi nga xam ne borom tàggat na ko ba yilif ko ba moom ko ba nga xam ne léegi fu mu ko awale rek foofa lay aw. Mooy dem na ba léegi yilif na bakkanam ba bakkanam mënatu ko dugal ci lenn lu ko neex, nga xam ne moom léegi mooy conditionné bakkanam, waaye léegi nekkatul ne bakkanam moo koy conditionné ci li muy def. Kon képp koo xam ne fexewoo ba tàggat sa bakkan ci loolu, nee na kon doo am ngërëmal Yàlla. Mu waxaat ba léegi tamit daan ni wa fiiha, nekk na ci moom ba tey, man faala, ku jëf, ma saa, la ko soob, maanaam la ko neex, laqee kon mu dajeeg ma saa, la ko soof, la ko naqari. Kon képp koo xam yaa ngi dox doxeenu lu ma neex laay def, sama fu faale ma ci kenn, kenn ku nekk yaa ngi dund sa dundu bopp te kenn lijjantiwu la, am naa liberté, sañ-sañ def lu ma neex, waaye yëgal ni la ngay dajeeg lu la soof lay doon, lu la naqari, doo ci mos a dajeeg lu la neex. Kon lépp lu doomu aadama def, bu mu tënku ni lii moo ma neex moom laay def, waaye nay jéem a gëstu lijjanti saa su nekk li nga xam ne moo neex borom bi subhaanahu wa taala mu di ko def, te bañ a tënku ci lii moo ma neex loolu lay def. Mu waxaat ba léegi daal tamit ne wa fiiha man laasama mujahadata nafsihi faasa inda xululi ramsihi. Mu daan ni képp koo xam ne itam maanaam taqoo nga ak jihaad ak sa bakkan, ku taqoo jihaad ak sa bakkan, kon de di nga amuk texe saa buñ la tegee sa kuus bàmmeel. Jihaad ak bakkan nag mooy li ma njëkk a wax léegi, fexe ba lépp loo xam ne sa bakkan mi ngi la ciy woo te dëppoot ak ngërëm borom subhaanahu wa taala, nga fexe ba sorwante ak loolu noonu. Mu waxaat ba tey daal ni wa fiihaa, nekk na ci moom, man taabaa, ku topp ar rasul, yonente ba, naa la kon mu am xay rasul, ngën nga wàccuwaay. Képp koo xam te topp nga ci yonente bi salaam ci lim la digal te mu bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala, nga xam ne moom amul waxi boppam, ba tax hadis yi mu wax ci borom bi lay bàyyi ko, ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon moom lépp lu mu wax rek ci borom bi la bàyyi ko ñëw ci moom. Kon moom amul xalaat boppam ci mbiru diine, waaye lim ñu war a digal ñu war ko def mu war ñoo jariñ. Moo tax mu ne képp ku ko topp rek di nga am maanaam ngën gi wàccuwaay ci borom bi subhaanahu wa taala ëllëg yawmal qiyaamati akbar. Képp ku juyoo ak moom nag, kon safaan ba ngay am mooy di nga dajeek rëccu gu wex xatt goo xam ne jëf ji day wees. Moo xam ba tey daan ni mboolem xikma yi yépp nag mu wax tënk na ko ci benn bayit bu gàtt gàtt boo xam ni mën naa gàtt lool, waaye maxnaama mooy yaatu. Wax naa léegi ci njëlbeen waxtaan wi ni bu ñu waxee xikma mooy wax joo xam ne dafa xereñe, mooy loo xam ni mën naa nekk benn baat waaye ëmb lamboo lu bare bare ci njëriñ ak maanaa. Mu ne wa kullu man, képp nga xam ne saama, woor na, ani razaili, walif ay caay-caay, fa innahu, naka moom waa joojee, yuftiru, kon dana dog, bil fadaili, ci ngëneel. Mu ne képp koo xam ne woor nga, maanaam bàyyi nga lim jubla wax, ndax ku woor, li ñuy wax woor mooy bàyyi lekk ak naan, bàyyi xool sa bët bi lu xaraam, doo ko wax soo làmmiñ, doo ko xalaat sam xel, doo ko bëgg sa xol, doo dox say tànk tamit jëm ca.
Doo toog ci ab jotaay tamit buñ koy waxee. Kon képp koo xam ne woor nga ci ay caaxaan, maanaam bàyyi nga lépp lu bon, suñ borom subhaanahu wa taala dina la nàndal ci jëf ju baax ci ngëneelam yooyee. Kon nag lu mat a bàyyi xel la. Mu waxaat ba tey ni ci beneen bayti boo xam ne daf ko dolli ci way ji, ci way wi ngir leeral ci xekkama boobu ba léegi rek ak doomu aadama fan la war a teg tànkam. Mu ni dawlatul baatili saa wa dawlatul xaq ila saa. Dawlatul baatili, nguuru neen, saa mën nañ waxtu rek la wala benn minute la. Wa dawlatul xaqi, nguuru dëgg nag te moo di nguuru Yàlla gi, ila saa. Maanaam nguuru neen muy buuri àdduna yi yu nekk jamono ji, moo xam ay président la, ay ministre ak yeneen ak yeneen ak yeneen buur yoo xam ne amoon na fa ba jàll. Yooyu nit ñoo ko jàppale yàgg, waaye gàttaayam ci suñu borom mën nañ ko misaal ci benn seconde wala benn minute wala sax benn waxtu. Lu gàtt gàtt la loo xam ne diir bu gàtt la boo xam ne danga ci jaar jàll, mel ni nga dugg ci benn néeg bu am buntu sara la, nga dugg rek jàll. Loolu ni muy gaawee ci yow. Waaye fekkee nguuru dëgg te muy nguuru Yàlla gi, nguur la koo xam ni day sax abadan, amul fenn fu ñu mën a wax ne fa la tàmbalee, waaye amul fenn foo xam ne dañ faa mën a wax ne fii la yem, ndax dëgg moom day sax ba faw. Mu wax daal ne alxaqu saabitun, dëgg nag moom luy sax la, waaye wa amal baatilu laal neen, wa in ala, donte lu kawe la, ñëpp yëkkati nañ ko, ñëpp favorise ne lii mooy dëgg gi, yëkkati ko ba mu kawe te mu nekk ay caaxaan de, fa saaxiqun, aji màbb la, wa saafilun, te aji suufale doon. Kon nag yow mi nga xam da ngaa nekk ci dëgg, lu la nit ñi doyadil doyadil, waaye lu ñu la xeeb xeeb xeeb, wala lu ñu la suufeel suufeel, wala ñu ñàkkal la fayda, bu mu tax nga découragé, bu mu tax mukk nga wedd li nga nekk, te li nga nekk mooy dëgg. Ndax dëgg googu nee na lu mu suufe suufe ca kaw lay mujj jëm, waaye nen gi nag lu mu kawe kawe kawe, lu ko ñëpp ñëpp yëkkati, lu ñëpp ñëpp wax ni li mooy dëgg te mooy nen gi, xalaa kulli haal ci suuf rek lay mujj daanu. Kon nag loolu lañ leen indiloon tey ci présentation téere bi rek. Duggaguñu ci biir téere bi ba mën a def jàngale bi nga xam nañ koy def baat par baat. Loolu bu ñu duggee ci biir téere bi, incha allahu rabbi, dinañ ko toppee noonu, di ko def baat par baat, di ko firi benn par benn ba mu leer, incha allahu rabbi. Di leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax, di tuub nag ci loo xam ne leeru ci, ñu ci tuub bu baax a baax, di jégglu lu ci nekk ci ay jubbanteet. Yéen ñu koy seetaan, yéen ñu ëpp xam-xam fop, ngeen jubbanti ñu rek, ndax ñun moom duñu bañ ko ñu jubbanti, ndax juum moom kenn rek moo ci mucc, muy borom subhaanahu wa taala. Mën nañoo dab nag ci waxtu yëpp comme ni muy dalee ñëpp. Kon ñu lu ci dëng rek ñu ci jéglu bu baax a baax, di leen bàyyi la waar xel tamit, incha allah rabbi, beneen émission bii di ñëwaat ci waxtu wi ñu war koo defaat ak yéen ci Daara Xam Seen Diine. Di leen bàyyiloo xel tamit beneen émission bi ci des te mooy toolum ndaw ñi, muy am chaque alxames, incha allah rabbi. Di leen ci bàyyiloo xel, di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu gi ak bàyyi xel gi ak safoo gi ngeen koy safoo. Di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.